Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki julli ji, amat dañ bégte lool di dajatiwaat bis tey bii yam ak bisu 10 fan ci weeru Tamxarit, di bésu Ashura. Ñu daje woon fii kër Sëñ Ousseynou Kane, doon fi julli julli rëy googu di salaatu tasbih. Nga xam ne ren bu ñu xoolee ci xayma, mun nañ ne 14 at a ngi nii sëriñ bi di ko woote, di si dajale njabootam, di naan di leen ci làq fa yàq yeggut, di ci sàmm. Muy bésu daje goo xamante ne ñun képp ñoo mën a wax liñ ciy jëlee, ndax at mu ne sëñ bi day def bu weer wi teroo di at mu bees mi, li muy njëkk a def mooy dajale njabootam, jiite ñu julli di julli salaatu tasbiix gi. Su noppee julli gi, daal di ñuy soññ, xamal ñu at mi ñuy dugg atum lan la, leeral ñu si lu bëree bëri. Ba yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne dañuy njabootam tënku ci moom, néew na at yuy ñëw te duñu xam niñ ciy doxee, ndax at mu si nekk rek dinañu junj li nga xam ne noonu la at mi war a demee. Su noppee ci loolu nag, daal ñuy jox saafara goo xamante ni nii ndox mu muy tiim la, ñaanti ci digganteem ak boroomam, ñu def sol ko ci ay butéel, jox ko kenn ku si ne, muy saafara booy jëfandikoo diiru at bi yëpp. Saafara gi nag, ñun ñu ko mos ñoo xam lam ñuy jariñ, moo tax ñu tuddee ko laal mucc, naan mucc, sang mucc. Kon bésu ren bi nag yemook sëriñ bi am xew-xew fi am woo xamante ne da ko marqué lool, muy làqu sëñ Cheikh Saliou, sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou. Moo taxoon ren sëñ bi daje woon fi ci ñaan gi, doon ñaanaaleel sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou. Kon ñun njabootu sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, bés bi day bés boo xam ne si ñun bés bu tawféexe la, bés bu yaakaaru la, bés boo xam ne suñu pajuk aajo yaatu lañ ci am, yëg-yëg yaatu lañ ci am. Moo tax saa su nekk rek boo fi ñëwee day gis fu nekk nit jógee fa daal di ñëw fii ngir fajuk aajo bi nga xamante ne ci bés bi képp lañ ko yaakaar. Kon xam naa dañuy daal di jox commission bi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon organisation bi, ndax sëñ bi moom day sagal njabootam. Bés bu nekk rek day jël ay njabootam jiital leen ca kanam ñu doxal. Kon gis nañ ne organisation bi, lu waaye mënti wax, gis nga ni mu amee solo, ndax gis nga ni ñu li mbooloom di bëri bëri bëri, fexe nañ ba góor ñi jigéen ñi jaxasoo amut, coow li bëriwul, lépp dal, ba képp ku fi ñëwoon aajo bi nga fi indi suñu borom dox na nga def ko ba dem te lépp si dal ak jàmm. Kon dañuy jox ki nga xam ne moo jiitoon organisation bi di sëñ Moussa Samb, mu leeral organisation bi ren ak ni ñu ko doxalee ak ba mu mucc ayib. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, di waxaat jërëjëfati Sëriñ Saalihu, jaajëf Sëriñ Saalihu, jaajëfaat Sëriñ Saalihu. Sëriñ Xuseynu Kan moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh, Yàlla gane ko ci àjjana yu firdawsa yu kawe ya, barke Sëriñ Saalihu. Waaw, di am mbégte lool sax ci bés bi nga xam ne depuis 2012 ba léegi ñoo ngi koy taxawee fële ci jàmmalaay, ba tey jii ñu nekk fii ni Kër Massar Nord ci APIX, ñuy wax cité Tawféex. Nga xam ne sëriñ bi bi mu fi ñëwee ak léegi 3 at lay tolloon, waaye liggéey bi yaatu na benn façon yaatuwaay boo xam ne maam jéggi na dayoo. Loolee taxoon sëriñ bi tànn benn commission pour ñu mën a organiser mbir yi, ndax ku ñëw fii nii tey di nga xam ne mbir yi am na organisation. Waaw, loolu nag ñu jiitaloon ci suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànnoon, muy jëwriñ mii nii di jëwriñ Pape Modou Ndiaye ak jëwriñ universel Pape Ndiaye ak ki ñuy wax sëriñ Dame Jabaay ak ki ñuy wax sëriñ Modou Mbaye ak ki ñuy wax sëriñ Fallou Guèye ak ki ñuy wax Maam Cheikh Thiam, waaw, moo nekkoon ci kees gi, ak ki ñuy wax Adama Ak ki ñuy wax sëñ Omar ak sëriñ Moussa Dramé. Ñooñu lañ tànnoon teg leen ci commission bi. Ñu def ci nag liggéey bu mucc ayib, ànd kook nag waa daayira bi, muy fédération bi xam ne ñoo nekk fédération Tàkkusaanu Serigne Saliou. Ñoom ñëpp dugal ci seen loxo ba liggéey bi tey liñ ci mën a matale nii ñu matale ko. Waaye xanaa kàddu gi kay man yoruma ko sax, ndax biñ tegalee communication bi am na kuñ ko joxoon, muy Serigne Dame Jabaay. Xam naa dañ ko jox kàddu gi mu leeral leen organisation bi ni mu demee woon ak yan stratégie lañ def pour mën a réussir lii nii. Maa ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu gi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen santaat bu baax a baax, di tàmbalee ci jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Ñuy sant bu baax a baax. Daanaka suñuy kilifa yi, suñuy jëwriñ yi, bu ñu yëkkatee kàddu rek moom matale woon nañ lépp, ndax ñun moom ay ndongo yu xeebu lañ rek. Waaye ginnaaw ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji. Ñu ne xaa ñu jéem a mottali ndigal li rek. Li nga xamante ne nag ci la ñuy laaj muy wàllum organisation bi, su ma juumul mooy mbooloo mi fii sëñ Moussa Samb tudd sànq nii, ñooñu la sëriñ bi yëkkati woon programme bi teg ko seen loxo ñu waaw ak sëñ Maam Thierno ñu demee noonu. Looloo waral ñooñu it dañoo dajaloo woon def benn réunion boo xamante ne waxtaanoon nañ ngir bés bi moom dafa doon lu rëy loo xamante ni at mu jot day am, ni ko jëwriñ yi waxee, te at mu ñëw rek day gën a fawxa at mi si topp. At mi nag yaatu yaatuwaay boo xamante ni daanaka sëriñ bi ci njortu xamaloon nañu ni maam mbooloo mi dana xaw a bëri, du doonul mel ni li nga xamante ni mooy mbooloom daaw daal. Daaw bu dee 500 à peu près, lu ci ëpp daal ni yow da ngay jàpp ni lu toll ci 1000 personnes, muy junniy nit, dinañ fi jege si. Waaw, daanaka nag organisation bi ñu waxtaanoon xool ci ñooñ noonu ñu fi tudd, def ko ay pàcc-pàcc, ñiy féete fi nga xamante ni mooy côté bâche, ndax bâche yi moom daanaka foo ko takk rek weesu na ko ci côté koppar ak bariwaay. Lu jëm ci wàllum waañ wi tamit, ku ne xam na waañ ni muy demee ci ñi nga xamante ni daanaka wooruñu, ñu féetale fa ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mbaye, moom ak ñim ko àndal, ñoom soxna Xadi ñu demee noonu. Foofu it ñooñu organiser wu ci côté boobu ba nga xamante ni duñ laaleeg dara ci ñi nekkee ci wàllum côté café gi. Butéel yi nga xam ni dañuy gis sëriñ bi di ko joxe ci saafara, doon na loo xamante ni ku ko gis da ngay jàpp ni comme gratuit la ñëwee, fekk demeewul noonu. Daanaka alali sëriñ bi ak alali mbokku taalibe lañ dajale, mu doon koppar gu bari, ñu fàgg ko si ngir def ci saafara yooyu noonu nga xam ne gratuit la ko sëñ bi di joxe. Kon loolu ku ko gis rek xam ne sëñ bi moom Yàlla képp a tax maanaam muy defal jaam ñi, ndax li nga xamante ni ñun ñoo ko waroon a jox moom contraire bi la koy def. Kon ñun loolu dañ ciy soññeeku bu baax a baax. Te it organisation bi ñi ngi sant képp koo xamante ni yaa ngi ci nekkoon, ndax ñoom sonn nañ lool depuis démb, du ma ni sax démb, semaine ba leen sëñ bi joxee ndigal ba léegi ñoo ngi ci di def ay réunion di xool nu mbir yi di mucc ayib. Ba tey barrières yeeg yëpp ñoom sëñ Moussa fexe nañ nu mu jàppandee ba démb ci guddi lañ finaliser lépp, ba nga xamante ni daal sëñ bu ñëwee ba julli ba noppi rek maanaam daanaka day fekk ñu pareel ko fi nga xam ne foofu lay joxe saafara yeeg yi demee noonu. Bu noppee ci loolu noonu nag, xam naa ginnaaw julli geeg yi demee noonu ci la añ yi di pare. Bu ko defee ñu continuer organisation bi, organiser wu waat, daal di séddale affaire yi comme service. Kon daanaka loolu lañ leen mënoon xamalal ci tënk ci wàllum organisation bi daal. Naa nag xelee xaw a fattu, waaye sëñ Moussa moom daanaka tënkoon na lépp ba noppi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi jéggal de, xanaa li ñu laaj moom dañ ciy jéem a barkeelu rek, ndaxte nekk lu ñu mën a xam, ndaxte ku si mel ne sëriñ beeg sëñ Cheikh Saliou moom seen diggante ñun buñ ci bëggee wax lenn rek day daal di nekk loo xam ne ak sobo ñu ci dugal, wante du lu ñu xam. Wante du ñàkk rek ñu wax li nga xamante ne ñun moom la ñu mën a gis ci saayir, muy fonk gi nga xam ne leeroon nañ ne sëñ bi fonkoon na ko sëñ Cheikh. Ndaxte ñun ñi di ay taalibeem, suñu àndoon ak sëñ bi si sëñ Cheikh, buñ àggee remarque bi njëkk a def mooy dañuy gis ne sëñ bi gis na kilifaam. Ci saas da ngay daal di gis ne day wàcc si, day wàcc boppam bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi day tàggoog sax sagoom ba yow mi taalibeem boo def attention sax day jaar sa kaw jàll dem. Moom bu gisee sëñ Cheikh moom, loolu moom remarque la boo xam ne ku yàggaan ak moom ci kanamu sëñ Cheikh da nga koy seetlu. Amul daray kilifa gu muy woote wala dara loo xamante day gis ne kii am na lu ko suñu borom may. Da nga daan seetlu saa bu ne buñ ñëwee ba ak kër sëñ Cheikh rek, moom da ngay daal di sant xam ne taalibe moo ñëw kër sëriñam. Ñun ñi suñu royee ci moom ci taalibe, ni meloon, ni mu fonkoon sëñ Cheikh ak ni mu doxalee ak sëñ Cheikh, ñun buñ ko si royoon suñu digganteeg moom, kon ñun dañuy raw ba faw. Ñun noonu muy mel digganteem ak sëñ Cheikh, ñun mënuñoo mel noonu sax suñu diggante ak moom.
Loolu moom remarque la boo xamante ne képp kuy taalibeem ànd ak moom ci kanamu sëñ Cheikh seetlu nga ko. Sëñ Cheikh it ñu am lu ñu daan seetlu it, maanaam mbooloo mi lu muy bëri bëri wala jotaay lu muy xat-xat, buñ ko yëgalee ne ko sëñ Ousseynou fi day da ngay daal di sentir si saa si daan nañ gis ne daan na tijji te daan nañ wéet ñoom ñaar, donte nag lépp ci benn jotaay bi la, waaye daan na gis ne ñoom ñaar daan nañ xaw a jege yoo am waxtaan, seen waxtaan bopp boo xam ne ñoom ñoo koy waxtaan. Mu nekk loo xamante ne da ngay gis ne cofeel daal am na seen diggante ñoom ñaar. Rawatina sëriñ bi nga gis ne lu mu mënti programme ba nga gisoon ne tool yi sëñ Cheikh yi woote nañ ko rek, muy Xelkom gi wala Lagan gi rek, moom da ngay daal di gis ne li mu woote woon lépp da koy daal teg suuf. Mboolem kuy taalibeem rek mosoon dugg ci organisation Lagan rek, gis nga sëñ bi fi mu teg liggéey sëñ Cheikh bi. Bu wootaan toolu Lagan yi moom daanaka moom da nga naan dootoo am jàmm. Sëñ bi dana la woo journée bi lu mat 10 yoon ci te mooy coordonner boppam lépp. Waaw, mën na la jël ci kanam ne la nga yaa jëriñ jë, mais lépp jàppal ne moo koy coordonné, ba ci oto yi, ba ci matériel, ba ci li ñuy dundee, ba ci lépp. Su paree daal dem sukkaat suuf, tàllal ay loxoom, sëñ bi ñaanal ko, mu tegwaat ànd ak njabootam ñibbisiwaat. Kon sëñ moom fonkoon na sëñ Cheikh fonk goo xamante ni nii firnde gi rek mooy bi sëñ Cheikh laa ko yaakaar naa tey lañ koy soog a gisaat. Ba mu jógee sarax si ba mu ñibbisee Dakar boobu ba léegi dafa fot, kenn gisu ko. Defe naa tey jii la ko njabootam soo ko tegaat bët ba mu génnee xasida gi mu génnee tënk ci di ci ñaanal Serigne Cheikh, di ci jooy waayam ji nga xamante ne tàggu na ko. Loolu la génnewaale si tëju gi ak daje tey gii nii mu ñaanal ko si. Kon loolu day nekk diggante boo xamante ne cofeel gi am seen diggante ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla ñun yaakaar naa ne dañ ci lot lool ngir ñu wax ko, wante dañuy seede rek ci saar li nga xam ne xam nañ ko ci.
Mel na taxawaayam ci koñ bi rafet na, surtout Dakar nga xam ne moom xaw naa jaxasoo, naqaree nekk loolu naqaree lijjanti taxawaayam ci koñ bi.
Waaw, loolu moom day lu yéeme. Gis nga koñ bi moom ak taxawaayu sëriñ bi, loolu day lu yéeme loo xamante ne maanaam lépp day baatin, lépp day mbiri Sëriñ Saliou. Parce que mooy li ma la wax sànq si njëlbeen wax gi, dama ne la daje tey gi bu ñun ñi fi daje dañ koo xam, ndaxte saa bu ñu fi dajee sëñ daf ñuy junj at mi. Damay rappelé wu at mi ñuy Covid bi di ñëw Sénégal, sëñ bi dañoo julli ba pare, sëñ bi ne boobu jàmmalaay la woon, sëñ bi ne ren day at mi lëndëm lëndëm goo xamante ne ni ku bëgg ku xam dara si Yàlla lëndëm gi doo ko wax, wala ku bëgg sa njaboot doo wax lëndëm gi bi at mi lëndëm. Wante daal li may ñaan mooy maytu leen te ngeen gën a maytandiku, ndax at mi lëndëm na. Junj ñu junj bu yéeme daal, waaye waxut leeralul dara nag. At moom ci la Covid bi ñëw. Covid bi mu ñëwee mbir mi tar lool, maanaam dëkk bi jaxasoo. Sëñ bi si la fi jógee sax daal di mujj dem Touba def fa ak diir ba si yàgg mu ne man warumaa toog Touba ndax sëñ Saliou Ndakaar na ma yebal. Si looloo jëlee sëñ bi parcelle ñu indiwaat ko côté Tivaouane Peulh gi fii, ndax boobu kër ga mu dëkkoon dañ ko doon defaraat. Wante ndekete boobu ñun lañ daan toog ca kaw terrasse ba daan daayira nekkoon, xam nga côté parcelle côté HLM Grand Médine dafa xaw a bëri saayar daal. Buñ daan daayira ba yenn heures yi xasida yi ak coow li yenn saa yi sax da nga daan gis naan dañuy daayira, mais dañuy wàññi suñu kàddu ngir bañ a déranger ñi ñu dendal ak yooyu, ndax dëkkandoo yi yenn yu bëri duñ ko mën a xajoo daal. Ba sëñ bi jógee foofu waaj ne day defaraat kër gi, sëñ bi ñëw dem Touba, affaire yi xaw a kii, sëñ bi ñibbisiwaat fii Tivaouane Peulh gi logé fi. Ndekete lañ daan toog terrasse ba sëñ bi naan mbooloo mi riir si penku gi mi ngi ñëw, wante bés bu agsee junj ñu ko ay yoon yoon, ñu daawuñ xam boobu lan la daan wax. Ndekete boobu lii la doon wax. Ci la ñibbisiwaat na ko sanc Tivaouane Peulh gi. Bi mu sancee noonu mu ne moom fii sax dafa war a amub kër. Yaakaar naa bi muy waxaale si terrain yi di jënd si boobu baati ndëgg la daal. Waaw, ndaxte boobu mën nañ ne kuy xool daal la nga naan mënut a gaaw a sottee noonu.
Nga xam si mbir mi taalibe am na baatin bu ko Yàlla dénk.
Waaw, loolu kon kenn waxaaleetu ko, ndaxte ba mu ñëwee rek di wut terrain dafa boole ñaari terrain yoo xam ne da nga naan ñaari terrain yi fu nu ko sëñ bi tabaxee. Tabax bi mun naa ne tabaxu kër gi moom mën naa ko doon coordonné sax, wante yéemu woon na yéemi koo xamante ne taxawul. Pare mu def ko résidence Serigne Saliou, ne jébbal naa ko Serigne Saliou, defar mbaaru xasida gu mag ci kaw. Ba tey mun naa ne kuréel gi ñu daan am problème di ko kuréel ba si yenn heure yi, tey buñ neexee fi fanaan fee kuréel bu bët set kenn du ne déet. Suñu borom dogal mu romb pàkk bi naan pàkk bi de neex naa def jàkka wala jumaa, te bu nga koy wax sax defe naa boobu xamuñu sax kuy borom. Ci sëriñ ba mu ko waxee ci la borom feeñ ñëw di ko siyaare si, ba mu ko gaaree la mu bëgg sëriñ bi jàpp na lépp daal. Waaw, mu nekk mbir moo xam ne daal lu gudd la loo xam ne suñ ko doon leeral da nga naan déedéet sax. Waaw, guddi fi lañ defee guddi àjjuma, mbaaru xas la ci kaw, daara jeng fi, mbokk taalibe fi. Saa boo fi ñëwee Serigne Touba képp nga fi dund, alxuraan xas la Serigne Touba kase. Waaw, loolu képp nga fi dund 24 heures sur 24 nag.
Ndaxte li ma la wax, sëñ bi li gën a yéeme mooy bi ma nee naa la ba sëñ Seex làkkoo ba léegi daanaka génnul. Waaw, waaye boo xoolee kër gi ba léegi la fi sëñ bi ji mi ngi fiy dund ba léegi. Fan yi mu génnul lépp, guddi àjjuma bu dee ñu ngi guddi àjjuma saas ne ñu ngi jàng alxuraan di jàng xasida. Kon nga xam ne sëñ bi suuxat na loo xam ne ci koñ bi ruu yëpp dafa ànd nangul ko ba di dundalee noonu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaajëf.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.